UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Jongante bokk moome li ñuy waajal, yéenekaay yu bëri ca la nu ne, kenn ku ci ne ak la nga ciy nettali. L'Observateur yéenekaay moom ma nga xëy ci wàllu ko jongante bokk moom li jàpp nañu ko 23 fan ci weeru janvier atum 2022. Su naataangoo yi xëy diñu xamal ne kay jamono ji ara dëgg ca la nu toll. Su naataangoo yi diñu xamal ne ay déclaration yoo xam ne kon ñu ngi ko cay gis boo yàgg booba ak léegi, jamono ji nag ca jëf ja ca la ñu jëm, ginnaaw bi nga xam ne kon ñu ci bëri bëri si ñi nga xam ne kon ñoo samp seen ay ndënd ñu gàntal ko, amuñu ci woon mbégte, ba tax nag ñu yóbbuwaatoon ko ci yoon, cour d'appel yi jox leen dëgg ci fu yaatu yaatu ci biir réew mi. Sunu naataangoo yi dinu xamal ne liste ba léegi coow la ma nga ca ginnaaw. Su yéenekaay bi dinu xamal nag ne ginnaaw bi nga xam ne kon gàntal nañ leen ci ay liste, cour d'appel dëggal ko, yenn ci ay sous préfet, préfet yi nekk ci biir réew mi, ñoom nag jamono ji fas yéene nañu dem ca cour de cassation ngir nag lu jëm ci wàllu ko liste yooyu nga xam ne kon joxe woon na ndogal ngir mu bañ a bokk ci wàllu jogante yi, loolu nag ñu jox leen dëgg. Yéenekaay bi xëy dinu xamal ne procédure boo xam ne kon buñ naqaree lijjanti lool moom la ñu fas yéene soobu. Yéenekaay bi dinu xamal ne ministre de l'Intérieur mi nga xam ne kon moom yónnee na kii nga xam kon moom moo di agence judiciaire de l'État ngir nag mu yóbbu lu jëm ci wàllu kayit yooyu. L'Observateur yéenekaay ñu koy nettali. Sud Quotidien yéenekaay di ñu xamal ne jamono ji kay processus électoral ba tàmbali nan, jàmm jongante ya ña nga ca fi mu toll nii ca digg mbumbaay mbax. Yéenekaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku ngir dalal xelu li jëm ci wàllu ko démocratie bi foofee nag tax na li nga xam ne kon moom moo di askan wi ku ci ne yaa ngay bëgg ak dal ci liggéey bi. Yéenekaay bi di ñu xamal ne daanaka 3 weer rek moo te ñu egg ab bi nga xam ne kon moom la ñu jàpp ngir mën a tànn ñi war a jiite bokk moomee li. Yéenekaay bi di ñu xamal ne jamono ji li nga xam ne kon fi mu toll nii moom mooy tàngaayu ko jongante ya ña nga egg ca cëppaandaw la. Yéenekaay bi ba tey duñu xamal ne jaaxle gu am nanu ko ca yàqu gi nga xam ne kon fi mu toll nii langue politique yàqu na ko. Yéenekaay bi diñu xamal ne fi mu toll nii kay daanaka waxi gumba tëx dëggantaan moom lañ ci nemmeeku, ndax nag jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di nekk ci langue politique déggoo doon na loo xam ne kon lu leen të dëggantaan. Yéenekaay bi xëy duñu xam bu ñuy waxee jëm nii, ñee wax jëm na le. Su naataangoo yi ba tey diñu xamal nag ne loole lu ñett bàyyi xel la. Vox Populi yéenekaay ba tey moom ma nga ca ñenn ci ay experts yoo xam ne kon seen xam-xam dafa màcc lool jëm ci wàllu ko jongante. Ñoom nag ña ngay indi seen ay xalaat di wax ne ndëgg sërëx yoo xam ne kon jamono ji ñii di majorité bi doon ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ànd ci wàllu woowu li ñoom taxaw noonu ci ak li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko benn tour bi nga xam ne kon ak ndëgg sërëx dana ci am ngi maanaam ak raw gàddu goo xam ne kon def nañu ko ca benn ci experts yi, Babacar Fall lay wuyoo. Moom nag nee na jamono ji li nga xam ne kon moom la ñu def ak raw gàddu loole nag doon na loo xam ne kon dafay doon loo indi jafe-jafe dëggantaan ci li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko doxalin wi. Yéenekaay bi ba tey duñu xamal ne lu jëm ci wàllu woowu le ngir mën a am ndam ci wàllu ko jongante wala nga ñàkk ca dafay doon loo xam ne kon luy indi mbetteel dëggantaan la, ndax nag rawante mën naa bañ a bëri, loolu nag dafay faral di indi coow. Ba tey lu jëm ci wàllu ko jongante yi, yéenekaay bi di Enquête moom ma nga ca di ñu xamal nag ne xeexu ko mairie bu Ndakaaru bi fi mu toll du yomb dara, ndax nag ki nga xam ne kon moom moo di Doudou Wade mi nga xam ne kon moom mooy candidat bu coalition Wàllu Sénégal, moom nag jamono ji yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne digganteem Barthélémy Dias ak ki di Abdoulaye Diouf Sarr ak Pape Diop, Pape di soppi bi nga xam ne kon yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku day Abdoulaye Wade moom président bu Parti démocratique sénégalais moom nag ñu ngi koy xaarandi ci fi nga xam ne kon moom moo di réewum Sénégal. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal dafa fas yéene dikk dooleel si jarbaatam bii di Doudou Wade. Yéenekaay bi di Le Quotidien moom ma nga ca 16 fan yi nga xam ne kon jamono ji am mer bu futt moo xam ne kon ñii di waa Orange ñoom xamee nañ ko ci. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne benn campagne boo xam ne kon du toll ci 16 fan yoo xam ne kon loolu dañoo fas yéene takk yu Orange. Yéenekaay bi xëy du xamal nag ne la ko waral mooy fitna ji nga xam ne kon dañu koy teg soxna. Yéenekaay bi di Le Quotidien xëy du xamal ne kon loolee ay jigéen la yoo xam ne kon ñoom lu Orange dañu fas yéene di sol ci diir boobile ngir nag mën a fesal lii di seen ñugu ñugu xool Sénégal gi nga xam ne kon daanaka ab diir a ngi nii soxna yu bëri dañ leen ci fitnaal, waaye tam ñeneen ñu leen di sàkku, ñeneen ñi ñu leen di teg ay fitna yoo xam ne duñu ko mën a lijjanti. Yéenekaay bi xëy duñu xamal nag ne loole doon na loo xam ne ko lu naqari lenn ci ay kuréel la yu taxaw na la ñu bëgg mooy lu jëm ci wàllu yi moom loole nan ci indi saafara. Sunu naataangoo yi diñu xamal ne bëri na ci ay gox yoo xam ne kon mbir ma foofu la ñu ko gën a ràññee, bokk na ci diwaanu Njaareem bi ñu ne. Yéenekaay bi diñu xamal ne daanaka téeméer boo jël 72 ci fitna yi nga xam ne ko moom lañu nemmeeku ci réew mi ci Njaareem la amee. Laas yéenekaay moom ba tey ma nga ca lu jëm ci wàllu ñàkk a jaar la yoon goo xam ne kon dañu koy gis ci li nga xam ne kon moom moo di liggéey bi Conseil supérieur de la magistrature. Yéenekaay bi diñu xamal ne bëri na ci ay mbir yoo xam ne kon lu mat a lijjanti lañ lenn ci ay àttekat yoo xam ne kon dañ leen tuxal yóbbu leen feneen, ku ci mel ne Souleymane Teliko. Yéenekaay bi Di ñu xamal ne Tamba la nu ko yóbbu. Su naataango ñu ngi xamal ne loolee ndax ak jaay doole la wala mbir mi nanu ko defee noonu la war a demee. Yéenekaay bi di ñu xamal nag ne loole lu mat a bàyyi xel la, ndax bëri na ci ñenn ñoo xam ne kat gis nañ ne mbir mi nanu ko doxale dara jaaru ci yoon, te moonte day ña ko doon def ñooñe ñoom la ñu séentoo yoon. Yéenekaay bi ba tey di ñu xamal ne réunion bu mujj bu doon amal ci Conseil supérieur de la magistrature, yéenekaay bi moo xëy di ñu xamal nag ne ki nga xam ne kon moom moo di Serigne Bassirou Ndiaye mi nga xam ne kon moom ak ay naataangoom kii di Cheikh Ba ak Sidi Dieng, yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne ñoom ba tey itam fi mu toll nii am na ay mbir yoo xam ne kon gaala nañ ko seen kaw te nag daanaka coow jibul. Walfadjri Quotidien di ñu xamal ne Oumar Maham Diallo mi nga xam ne kon moom lañ def doyen des juges bu Ndakaaru, magistrat bi nga xam ne kon moom xam nemmeeku nanu ko ci li nga xam ne kon moom moo di ak taxawaayam doyen des juges. Yéenekaay bi di ñu xamal nag ne moom fi mu toll nii ña ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Le Soleil yéenekaay moom ma nga xëy dalal jëriñ ji gàllo wàllu ko mbay mi ak jumtuwaay ci kaw gi, campagne agricole bi nga xam ne kon jamono ji ca la nu toll. Yéenekaay bi di ñu xamal ne alxames ëllëg ji 25 fan lañu ko fas yéene door ngir lu jëm ci wàllu ko njënd ak njaayum gerte mi. Yéenekaay bi di ñu xamal ne Moussa Baldé ci boppam daal li nga xam ne kon moom moo di mbir mi narta yomb ci moom, ndax bëri na si ñoo xam ne kon lu ne ña nga koy jël di ko koy yàq. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne mbir ma du yomb ci moom. Ki nga xam ne kon mbir yomb ci moom kii di Kabirou Mbodj njiital wari. Yéenekaay bii di igfm.sn moo xëy di ñu ko nettali, di ñu xamal ne teg nañu ko ay daan 2 ati kaso yoo xam ne kon 6 weere moom faaw dañu ko tëdd, àllamaan ko 5 milliards ci sunu koppar. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne dogal bi àtte kaay bi jël loolee mooy li nga xam ne kon moom lañu daal daan kilifa ko wari gi. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ñi nga xam ne kon ñoom kii nga xam moom moo di maître Seydou Diagne mi nga xam ne kon moo doon layal partie civile bi, ñoom nag am nañu mbégte lool ci li nga xam ne kon moom la tribunal bi jël. Waaye nag leneen loo xam ne kon bégguñu ci mooy àllamaan bi nga xam ne kon moom la ñu ko àllamaan kii di Kabirou Mbodj di 5 milliards yi. Nee nañ loolee dafa tuuti, mbir mi danañ ko yóbbuwaat ca appel ngir ñu mën a xoolaat daan yi nga xam ne kon moom lañu teg ca moom ngir nag ñu mën ko yokk, ndax kat nee na ñoom ñu ngi doon laaj ngir ñu daan ko, ñu àllamaan ko lu toll ci 20 milliards ci sunu koppar. Ñeneen ñoo xam ne kon boo sàggantul dana dem ca yoon. Media.sn moo xëy diñu ko xamal ne nu kay ki nga xam ne kon moom moo di Amina Badiane mi jiite kuréelu ko Miss Sénégal gi, lu toll ci 200 ci ay plainte yoo xam ne kon moom sëf nañu ko ci am ndoddam. Ay jigéen ñoom ñoo taxaw ne nag mbir mi dañu ko bëgg a yóbbu ci yoon ngir yu bëri yoo xam ne kon dañu ko ci tuumaal ñu mën koo leeral. Yéenekaay bii di emedia.sn moo ñu koy nettali. Dakaractu.com la ñu koy jeexale. Yéenekaay bi nekk ci internet bi moo ñuy xamal ne réewum Sénégal ci wàllu ko mbas mi di coronavirus ni ki àllarbay tey ji 24 fan ci weeru novembre atum 2021, réew mi yépp ñett nit lañu gis ñoom doomu jàngoro ji. Ñi ko amoon amul kenn kuñ ne ci wér na ci, amul kenn kuñ ne faatu na ci. Ni ki tey ji réew mi yépp boo koy xool bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi 9 nit lañu gis ñoom doomu jàngoro ji, ñaar ña nga sooy tas. Mbokk yi, yéenekaay yangoog dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa.